Naka nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy mbir mi nga xamante ne lan moo si sa lecture bi nga ci am? Parce que man moom daf ma ëlëm quoi en fait.
Alors merci. Xam nga loolu man keroog waxoon naa ci ba pare. Ba pare man ñoom ñaar ñi, wax dëgg Yàlla, damaa xamul maanaam la ni Yàlla moo nekk ci ñoom ba tax ñuy xastaati quoi. Ñoom ñaar ñi, maanaam boo xoolee seen kanam yi, dangaa gis daray leer ci seen biir.
Day na waar.
Boo ko gisee rek, surtout li ci wet gi. Waaw, surtout li ci wet gi, maanaam boo gisee daray leer ci ñoom rek ne moom mu ngi nii. Xam nga c'est waxaa bi laa xamu waxaa bi sama tuddee seen bopp, dañoo yab Sénégalais yi. Bala maa dee ñu naan dañuy fuddanoo yu kenn xamul. Ci caax la nekk ay tappale. Cheikh, gis nga pas-pas bu doomu aadama, kenn du ko laal. Gis nga am na nooy mel, su yàggee sax da ngay ñaaw quoi. Am na nooy mel, bu yàggee da ngay ñaaw.
Da ngay ñaaw.
Waaw, da ngay ñaaw. Gis nga booy ŋàññi nit, booy ŋàññi ku la gën, da ngay ñaaw.
Da ngay ñaaw.
Waaw, booy ŋàññi ku la gën rek da ngay ñaaw. Te ñoom loolu moo leen dal. Xam nga ñii dalay leer nekkul ci ñoom, du man dara Yàlla nekkul ci ñoom, waaye dalay leer nekkul ci ñoom.
Nag sikkim la ñuy nappee nit ñi quoi.
Waaw, di nappee, yor sikkim, di sëqal ay karaw, naan dañuy topp suñu yonente bi. Yéen ñi fi nekk, maanaam kilifa diine yi ñuy ŋàññi ak dina xas, ñoo leen gën a xam Yàlla, ñoo leen gën a xam yonente bi, ñoo leen gën a xam lu Yàlla bind, ñoo leen gën a xam yeen xadis ñoo waat, ñoo leen gën a maîtriser. Mais ba pare ñoom il ose toog naan dañuy yàq musiba ñi nga xamante ni suñu ay kilifa diine. Yemaluñ ko ci tarix murit kese, yemaluñ ko ci tarix tijaani, yemaluñ ko ci laayeen, mais ci ñëpp lañ ko jëmale. Bu ñu demee ba ki nga xamante ne si moo nekk Omar Sall di wax naan ñu ñiy nax nit ñi ci ñi nga xamante moo nekk seen ay sant yu sant ak wala seen ay turu baay ak wala seen ay turu yaay nangam ak na waa. Léegi sëñ bi, bu dee amoo ku lay rang, amoo ku lay bësa say tànk, amoo ku lay jox jesneer, amoo ku lay jox àddiya, amoo ku lay ñaanloo, amoo ku lay jox àddiya kurus, amoo ku lay seet si, amoo ku lay nuyu, sëñ bi yow loolu tamit doo noppi. Maanaam du bu dee yow loolu lépp, maanaam sa yow sa maam liggéeyul la dara, yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni si moom ci ñu gën a perte la, ci ñu gën a ñàkk a tekk dara ci nga bokk. Ñi nga xamante au moins seen maam liggéey noonu, nga xam ni maanaam tey man am na ci ko nga xamante ni sama xaritu Mbàkke Mbàkke la, jigéen la ko man, waaye sañu maa toogandoog moom ci kaw ndax jox naa ko cër. Yow nag bu dee sëñ bi yow amoo loolu, nga xam ne nit ki sax bu ngeen toogee moom ci yow day ci kaw fi nga toog lay toog. Maanaam bu ngeen toogee da ngay sol mbaxana, mu sol mbaxana, day takk ay lunettes, mu takk ay lunettes, da ngay takk ay lunettes, mu takk ko comme yow. Maanaam amoo lenn looy def mu toog du la ko ruse. Léegi nag ki ko am, yow nga ne ko loolu waru ko am, mu la ko soxore, da fekk yow sa maam moo la liggéeyul loolu. Ginnaaw tekki woo dara, sa maam tekkiwul dara, liggéeyul wala dara, ki maamam liggéeyal te tekki dara, loolu danga ko war a nangul. Du dëgg.
Ñu ci ëpp sax seen maam liggéey nañ, mais est-ce que du seen liggéeyu maama leen mooy? Parce que fa mu jóge, non, si.
Non, Cheikh, Non Cheikh, non.
Non, en connaissance de cause, en connaissance de cause. Xam nga Omar Sall daa am fu mu bokk.
Non, tudduma kenn, dama ne.
Non, je comprends, je parle, dama lay expliquer. Maanaam Omar Sall daa am fu mu bokk. Ñëw dévier yoon. Ma ne am na ñoo xamante seen maam sax xàlli nañ leen. Mais est-ce que du ñaan bu leen mooy? Foofu laay waxee.
Ah, ñaan gi moo leen mooy.
Waaw.
Mën naa nekk nag, ndax am na ñoo xam ni ndax maanaam xam nga, Cheikh, dara gënta metti. Maanaam sa moromu ndaw tey jii nga xam ni man kii Mbàkke la sant, wala Si la sant, wala keneen ak keneen, mu sañ a toog jël ay tànkam teg ko sama kaw, ma di ko bësal. Xam nga loolu mën naa ko ci ak oyof, ndax maa mokkul liggéey, ndax nii la sant wala nan la sant, mënoon naa ko, amul benn problème. Mais maanaam yow iñaane nga sax nit, maanaam loolu.
Am na ñu muy metti daal.
Waaw, am na loolu iñaane nga ko nit ki. Parce que tey Cheikh, tey jii mën ngaa ñëw ko jël sa tànk teg ko sama ko, man du problème, mën naa ko bësal.
Mais am na ku ma koy iñaane.
Mais waaw, mais am na ko mën na si iñaane la toog gi nga toog donc ma jël uppukaay di la upp. Xam nga tey Sëñ Muntaxa day toog, donte ni kilim mën naa am. Mais da nga gis benn taalib bu yor uppukaay taxaw tim ko du ko ëpp. Mais Omar Sall wala ñu mel noonu soxore nañ ko ëpp gën koy ëpp, moo tax ñu toog di ko ŋàññi naa ko day nax nit ñi ci ay kii yëpp. Fekk na kenn loolu Voilà, loolu maa mokk liggéey, maanaam ñoom ci lu ñu mooy que ni lépp loo nga xamante ni si téere bindu ko, ñoom gëmuñu ko.
luñ mënta am daal dañ jàpp ne warta am. Gëmuñu ko.
Loolu nag ñàkk xam-xam ak limité wu, ignorant dépassé wul, maanaam inculture dépassé wul lu mel noonu. Ñooñu ay nit la ñoo nga xamante ni si xamuñu, jànguñu, xamuñu téere yi. Même bu ñu jàngee tamit xamuñu li nga xamante ni si moom moo nekk, moom moo xew ci téere yi. Loolu moo am. Léegi nag loolu bu amee ci am réew, Cheikh, day nekk loo xam vraiment du neex a lijjanti. Ah, comme nag Man ñoom, wax dëgg Yàlla, dama leen di comprendre, xam ne seen xel moo toll noonu, ndax ñoom ñaari aaya la ñuy jàng wala ñaari xaddat la ñuy jàng, di ñu bëgg a rey di xataraay, te duñu umpale ni Sëñ Tuubaa dafa bind bàyyi fi, te mbirum sëñ bi dafa nekkut ci ay téere. Sëñ Tuubaa dafa nekkut ci ay téere, ndax biñ ko laajee lan moo nekk sa ay karaama, li ñu wax mooy ki ni sama mbindum loxo mooy samay karaama.
Samay Mbindum loxo.
Mbindum loxo. Waaw, li nekk mbindum loxo moom moo nekk ay karaamaam, ndax ñu bëri dañoo jàppal ne maanaam tukki géej beeg coono geeg juróom-ñaari at yeeg nangam ak nangam, dugg fii génn fi, dem def ci géej geeg jéeri ji, ñu jàpp ne xëy na sëñ bu dikkee loolu lay bàqoo, loolu lay tiitaroo. Sëñ bi leen loolu samay karaama, samay karaama mooy sama mbind. Comme te bind na 7 tonnes et quelque, bàyyi ko fi, bàyyi fi ay mbind yoo nga xamante ni si ba tey nit mënu cee teg bët, xamu ko. Man je pense que wax dëgg Yàlla, Cheikh, ku mel noonu yow boo toogee di ko ŋàññi, alku ak toroxtaange ak alaktaange mënta dépassé ci yow, moo tax ngay
remettre en cause.
Ko nga xam ni Yàlla moo ko taral, waxuma sax sëñ bi, mais murit sax, maanaam ki nekk murit sax, boo ko gisee da ngay gis xar kanamam loo nga xamante ni si da nga naan kii moom murit moom nitu Yàlla dépassé wul nekk murit, damaa denne wala dépassé wul nekk tijaan, dépassé wul nekk laay, dépassé wul yëngu ci tarixa. Gëm li nga xamante ni si moom la la bàyyi laay liggéey nga di ko def. Gëm li nga moom la El Hadji Malick digal nga di ko def. Maanaam gëm Yàlla dépassé wul loolu. Gëm Yàlla dépassé lu nga gëm li nga ne moom la Cheikh Mahi Niass digal nga di ko def, parce que ñun ay nitu Yàlla lañu, te nitu Yàlla yow digalul la lenn loo nga xamante ni si moom la Yàlla digle. Daf fekk ni kay ki nga xamante ni si moom moo nekk taalibe bi dafa bëgg lu baax, bëgg a jubale Yàlla, xam ni moom mënta xëy xëy dem ci Yàlla, mais am na fu mën a jaar ba àgg ci Yàlla. Garab nag bala nga faa yéeg ca kaw, bala nga àgg ca mbaxtal la, faaw nga jaar ci ay car. Car yi nag mooy ñi nga xamante ni moo nekk sëriñ nga xam ne ci mu ne jëfandu ba àgg ci Yàlla. Sëriñ ak ab taalibe nii la ñu demee. Kii dafa bëgg a dem ci Yàlla, mu xam ne amul yoon. Sëriñ bi nag moom moo nekk nga xamante ni moom moo ko yóbbu ci Yàlla. Léegi nag bu ñu demee doxo doxo dox ba ak ci garab, taalibe bi nar a nopp, sëriñ bi di ko jugal àgg guñu ñu dem. Bu ñu demee demee dem ba àgg ci garab, nit ki bëgg a noppalu, mun ko déedéet, àgg guñu, ñëwoo ñu dem. Taalibe loolu, sëriñ loolu lay jënt li nga xamante ni si moom moo nekk ab taalibe. Waaye nag ñi nga xamante ni si amuñu ku rek lan, amuñu ki leen jaare, amuñu ku leen rang, amuñu ku leen jox àddiya, amuñu ku leen bësal ay tànk, amuñu ku leen ëpp, amuñu ku leen tabaxal ay juma, amuñu ku ñu soñ ci ab liggéey nga di leen ko liggéeyal. Loolu moo leen naqari. Comme nag loolu moo leen naka sëñ bi diggéen dee, ndax loolu fi nga ko fekk fi ngeen koy bàyyi. Mun leen a tee ñu joxe àddiya, mënu leen a tee ñu jaare sëñ Muntaxa, mënu leen a tee ñu jaare sëñ Maay Ñas, mënu leen a tee ñuy jaare xalif général des Layènes, mënu leen a tee ñu jaare sëñ Mbaye Sy Mansour di ko jox addiya, muy wax ni sama jumaa ji li laaj bëgg ñu di ko defar. Mun leen a tey Jumaay Tuubaa ji di sëñ Muntaxa bëgg mu am ko. Lu sëñ bi bëgg day am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu moom Allah kulli xaal day am. Kon loolu bu bëggee bañ, mais da ngeen di dee, mais loolu par force day am. Mënuñoo teeli sëñ bi bëgg, lu sëñ bi bëgg faaw day am. Maanaam loolu fi la ñëpp tax. Beneen bi des mooy que ni àdduna dafa bindoon noo nga xam ne tey lii lépp sëñ bi daf ko préparé woon ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk murit yi, am li nga xamante ni si moo nekk ay modèle yu mu fi teg, que ce soit sur le plan religieux la. Barki démb boo Ndiaye, université bu Touba bee ñu ngi doon génne seen première promotion, ñu ngi doon génne ci ay nit yu civilisé, ay nit yu mën a jàng, ay nit yoo nga xamante ni si ay xale ndaw yu am xam-xam. Waa léegi ñoom ñii di ŋàññi, lan lañ def ci diine? Nañ ñu ko wax.
Ku mën defal.
Ku mën a def. Mais nekk fi di détourner ay nit, di wax ay wax yoo xamante kenn xam wax, di xaste ak di ŋàññi. Yow ñi ngay xas ak ñi ngay ŋàññi, heure bu ñu xëyee suñu borom mu ngi leen di gën a suturaal, ñuy gën a taxawal. Wax ma ñoom ñi ban jumaa lañ fi teg bu am juróomi soorool? Anam wax ma ko. Ban jumaa lañ fi teg mu am moquette yoo nga xamante ni si Cheikh boo ci duggee moquette day nooy ba mel ni sunguf? Wax ma ko. Amul.
Et puis aji tabax junniy juma, wax lu baax da koo gën.
Wax lu baax da koo gën.
Waaw, kàddu ci lépp la ne.
Xeebalu ma leen seen jàkka yi, mais buñ dikkee tabax ñetti jàkka, juróomi jàkka, mais bëgg ñoo tympaniser pour ñu dikk ñoom ñoo ñu gën. Fan lañ teg loolu? Ñoom ñi umpale nañ Yàlla, umpale nañ yonente bi, ndax umpale Yàlla ak ne mënut a dépassé ngay ŋàññi ñi nga xamante ni moo nekk suñu ay sëriñ, di ŋàññi ñi nga xam moo nekk suñu ay kilifa diine. Am fit ak toroxtaaga dépassé nga naan da ngay attaqué tarixa tijaan wala da nga attaqué ay tarixa.
Et puis Bu dee dañuy jihaad, Mali soriwul, nañ dem jàppale ji leen.
Mali.
Parce que ñooñ ci état islamique la ñuy dox. Mali soriwul ah.
Bàyyi leen na dem jihaad yi nañ dem ñii kii bu leen di xupp ñuy dem di toogi.
Doy na.
Ñu ci ëpp ci ñoom, Cheikh, ay mboqat lañu, amuñu aw fit. Ba pare ñu naan dañuy attaqué. Attaque gi wax nga ko, leen ko may mooy que ni ci seen clavier la nekk. Ñu ci ëpp ci ñoom def seen bopp ay bandi clavier, ngeen jégal ma ci kàddu gi. Moo sañ a tax ñu toog naan dañuy saaga ak di wax ak wax yu tegg newul. Ku ci jàkkaarloo woon ak man doo sañ a toog Waaye yow ba toog sa kaw, ku ci jàkkaarloo woon ak man, doo sañ a toog, waxuma la Sëñ Muntaxa, waaye doo sañ a toog di wax ku ci gën a ndaw, soo sañ a wax di wax murit nangam ak nangam, muyu ma sax ngi tudd ab sëñ, mais doo sañ a toog naan murit nangam ak nangam.
Nga duma ko.
Ñemewuñu ko. Ci seen clavier la ñu toog wala seen groupe WhatsApp yi tërë di wax jëmale ginnaaw suba. Waaye nag comme jàpp nañ leen, peine bu war ci moom nañ leen ko def, parce que ñii, Cheikh, damaa jàpp ni ay danger public ñuy dox, parce que kenn warut a toog di tuddee ab tarixa wala tarixa association de malfaiteurs wala di nangam ak nangam. Mosoo gis benn yoon benn murit, Cheikh, buy toog di attaqué. Mosoo dégg benn ñaseen buy toog di leen attaqué. Mosoo toog benn tijaan bu leen di attaqué. Mosoo dégg benn laayeen buy toog di leen di attaqué. Man damaa gëm nit ñi ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk kenn ku ñu gëm muy Yàlla. Xam na ni yonent bi kenn laay salaam mu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp xam nañ ko. Comme nag ñun ñëpp ñoo bokk tool bi ñuy bayee, dañoo bokkul aw waar, ku ci nekk da nga fexe ba waar bi nga yor nga jim koo bay mu gaaw àgg. Lii mooy dëgg. Képp nag ku matal da ngay dem, ndax àdduna kenn dëkku fi. Ku ci nekk la war sa diine nga jim ko matal sa diggante, donte ni mënoo matal, waaye nga dem sa kéemta lay kàttan, góorgóorlu, liggéey, jaamu Yàlla, di tuub bàkkaar yi, di sant ci may, tey ñaan Yàlla mu dollil la. Ku ci nekk nag bu dee da nga am sëriñ, nga jàpp ko te gëm ko te wëcc li nga xamante ni si moo nekk indi. Dama gëm ni amul benn sëriñ bu fi nekk di digal ab taalibeem lu nga xamante lu safaanoo la ak li nga xam ni moom la sëñ bi bëgg, wala lu safaanoo ak li nga xamante ni si moom la Yàlla bind. Bu dee Sëñ Tuubaa bañ na ko ba sax dafa dem boom bindaan ki nga xamante ni si moo nekk yonente bi. Kon ñii bu ñu toogee naan ñii gëmuñ Yàlla wala dañuy bokkaal Yàlla yonente bi, Cheikh, ñii buñ ko waxee ñoom ñi ñoo nekk ci aw kàcc wu nëbbu. Maanaam nekk ci aw kàcc wu nëbbu mënta dépassé nga jàpp ne sëriñ yi fi nekk di mu ñoom dañuy tëqale wala boog dañuy bokkaale Yàlla wala dañuy bokkaale yonente bi.
Et puis lan lañ leen def laa xamul quoi. ñoom Ca lañ jàpp kay nañ ko jàpp te bàyyi nit ñi.
Defuñu leen dara. Li ñuy dund la ñu soxore. Defuñu leen dara, li ñuy dund la ñu soxore. Maanaam Dund gi ñuy dund te mu neex loolu la, paix intérieur bi ñu Yàlla may, tranquillité bi ñu am.
Dañ leen ko soxore. Moo leen neexul.
Moom moo leen neexul.
Loolu de erreur la.
Rang gi ñuy rang suñu kilifa diine di leen ziare.
Ak embouteillage bi Touba di am, Tivaouane di ko am.
Waaw, nga xam ne li ñuy xëy di wàcc ay kam kenn mën mu taxaa di woote ab journée xasida, àdduna yëpp màbb dem fekk nit ak junne ak ñëpp dem fekk ji ko. Loolu lan mënta am. Wax ma ñoom ñii lan moo nekk seen événement bu mag, lan moo nekk seen événement? Nañ ko wax.
Dañuy am ay vie TikTok de, xanaa mooy seen rencontre bu mag.
Ay lan?
Vie TikTok mooy seen rencontre bu mag xanaa.
Vie TikTok. Amuñu benn rendez-vous bu mag. Boo waxee ñu la gàmmu bi daal la, boo waxee ñu la màggal bi daal la, boo waxee sax ñu la course bi daal la, ñoom lu jug ñu la bi daal la.
Ñoo koy wax.
Lu ne ñoom daal, pour ñoom daal dara baaxut, kenn baaxut, ñoom rek ñoo baax. Ñoom ku leen wax dañoo baax. Ñoom ñii.
Et puis Et puis Yàlla baax na, comme gis nga affaire Ismaïla bi, gis nga enquêteurs yi nee nañ mun na dem am beneen tournée. Te et puis démb bi may xool, je sais pas, dama am ay supposition, ay suspicion. Bi may xool événement bi xew Mali, ñoom ñëpp ñi si ëpp dañoo am ay signes daal di kii fii. Et puis ñoom seen affaire yi quoi, doy na waar quoi, aji.
Man de barke borom Touba, Seex. Ma ne barke borom Touba Man nii
Doy na waar. Et puis dama ne lii lan mooy nekk si ginnaaw? Parce que aji am na xam naa ay ibaadu, ah, xam naa ay ibaadu.
seen kanam yi sax, man seen kanam seen kanam
Billaahi wal kitaabi, boo tuddee sëñ Touba léegi ñu daanu leer, wala nga tudd Alaaji Maalik léegi ñu may la luñ am te yoruñu ko. Mais ñii lii beneen xeet la quoi, beneen xeet la.
Ñii daal, Cheikh, xaw ma fu ñu jugee. Xam nga am na ñoom dañoo nekk ci aw kàcc wu nëbb. Maanaam am na ñoom dañoo nekk ci loo nga xam ne dañuy jàpp ne li nekk dëgg la, alors que du dëgg. Xam nga un jour fi nee naa la, maanaam Yàlla day jël ak leer, day bind ak leer ci ak lëndëm, bind ci ak lëndëm ci ak leer. Ñi nag moo xam naa ne bëgguma leen a wax dara, waaye nuruwuñ ma dara yi ñoo nga xamante ni suñu man xool naa leen, juum naa leen, xool xool xool, mais damaa xool xool Gisuma daal lu daray leer yoo nga xamante ni si war naa tax ñoom ñu naan dañuy attaqué benn tarixa.
Mais leer gi daal gisu ko.
Seex, ñii dañoo alku, ñii alku ak toroxtaange mu leen jàpp.
Et puis li ma beneen constat bi ma def, ñoom ñaar ñoo bokk liñ gëm, mais xoola communicationnellement, gestuellement, xoola ànduñu sax. Kii xoola fi mu ni mu pentiree fii ak kii fi mu pentiree nii, même si kii mi sax ànduñu ci. Doo comprendre quoi.
Kii daa weexal.
Kii rose la xaw ma.
Kii daa fuddan, xamul mu def ba bàyyi peñank waram gii. Non vraiment Cheikh, ñii boo leen di xool doo xam sax maanaam ban façon doomu aadama lan.
Looy wax.
C'est la question, ban façon nit lañ.
Et puis est-ce que bu dee Tamit la question psychologique, bu dee wër nañ aussi, c'est la grande question.
Wér nañ de.
Est-ce que wër nañ ñii?
Wér nañ de, wér nañ de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wér nañ de, wér nañ de. Li ñu dund la ñu soxore, maanaam te Cheikh.
Dafa dafa Liisal.
Sañse bi déglu rek. Xam nga lu bon bon nag, maanaam ñun, maanaam lu bon bon Yàlla teral nañu.
Maanaam lu ñu bon bon, maanaam lu ñu ñàkkadi ñàkkadi, Yàlla maanaam génn ndóol gi métti gi feeñul ci ñun.
Wax dëgg.
Ndax Cheikh, bu dee teraanga àdduna, Yàlla defal nañ ko. Cheikh, bu dee ak ngëm, ñu ci ëpp ci ñun Yàlla defal, te ku ci nekk tarix ba nga nekk gëm ko ba mu jaral la lu ne, maanaam gëm ko ba mu jaral la nga yëkkati sa alal Du ko ci def ba pare boole ko xeeb ko loolu.
joxe.
Beneen bi des mooy que ni Yàlla dogal na ni bu dee ak ngëm Yàlla tamit kenn gën leen ko, te maanaam tëqaliwoo, maanaam bokkaale woo Yàlla ak ki nga xamante ne si moom moo nekk sëñ bi. Te leer na la ni sëñ bi dafa def boppam bi naan yonent bi, que soit mu nekk, je parle de manière générale, que soit mu nekk tarixa yëpp. Beneen bi des mooy que ni Cheikh, maanaam jasneer yu rafet yi di gaa yi sol, parfum yi neex yi ñuy sol, Voyage yi, maxtuum yi, double talon yi, oto yi.
voyage yi. Loo am am lijaasa, maanaam ku leen gis loo am am lijaasa, maanaam yegg ci suuf.
Waaw, mu ngi noonu. Maanaam ak koo mënti doon, boo leen gisee da nga leen di suq, nuyu leen, mbëkkal leen, te bara ci suuf ngay toog. Maanaam nuyu gu ñuy nuyu du toog suuf rek, ñoom dañu ko iñaane, te ñoom loolu mënuñu ko am. Loolu nag seen maam moo leen ko liggéeyal.
Te mënuñ ci dara.
Nuyu gi leen nuyu du suma seen ay mbaxana, loolu par force lu seen maam moo leen ko liggéeyal. Waruma juñ leen jox, teggi di leen jox, naw gi leen jox, di génn suñu alal di leen ko. Waa léegi suñu alal ñoo ko moom, ñoo ko liggéey.
Ñoo ko joxe.
Ñoo ko jox sëñ bi. Bu ñu neexee joxe force, bu ñu neexee liggéey weer ba weeru dee ñu jël lépp jox ko sëñ bi, yoonu kenn nekku ci. Kum naqari taalal gaa nga toog ci, kum miti naanal xeme. Ñoo moom suñu alal, ñoo ko liggéey, ñoo ko jox sëñ bi, yoonu kenn nekku ci.
Jërëjëf, loolu de moo gën a gàtt.
Waaw, lii du ak tooñ.
Maa ko maye, maa tey.
Waaw, ñoo moom suñu alal, ñoo ko joxe.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal, am na solo. Ba bàyyi la nga tàggatoo. En tout cas gars yi daal dañuy divertir loo nit ñi quoi. Vraiment Sénégal war na dépasser lii aji.
Non, war nañ ko dépassé am bi te yii nii Cheikh, man maa dañ ko war a arrêté, te buñ ko arrêté wul mën na fi indi ay yeneen crise yoo nga xamante ni si Dafiy indi ay jéey, parce que lii nii, parce que gis naa, pour ne pas faire l'apologie justement, gis naa am ñu posté naan il faut que ñu s'unir pour ñu dénoncer lii nii.
ay jéey lay indi.
Parce que tey imagine toi, man xam naa ni riposte du ci am, lépp dañ koy teg ci yoon, parce que xam naa ni que soit mu nekk murid, mu nekk tijaan, duñ ay nitu ay. Mais imagine toi tey mu nekkoon dëkk boo xamante ni si ñu bëgg a jóg dañuy riposter ci li xew, est-ce que du indi ay yeneen i coow?
Day Taal réew.
C'est pas sûr. Li am mooy que ni Cheikh, li xew nii na ci yoon def liggéeyam, ñu régler ko une bonne fois pour toutes. Ku ci nekk respecté ki nga xamante ni si, ku ci nekk respecté sa nawle, respecté aussi dina ku ci nekk. Loolu bu yéefar bi yéefar la, moo xam affaire am la, na gérer boppam. Murit bi murit la, na gérer ay mbiram. Tijaan bi na gérer ay mbiram. Ku ci nekk li nga nekk te nga gëm ko, nga jàpp ca te góorgóor te bañ a ŋàññi kenn. Ku ci nekk respecté morom passeport, ndax tamit Cheikh, quoi qu'on peut dire fii, koo ci nawul, koo ci respecté wul, mu ñàkk laare, mu sàllaal ne la ba pare sàllaal ne waale sa wasi la. Te loolu nag mën naa ñàkk. Ku ci nekk na respecté sa morom ba yii mën a te yii nii di xew ñu éliminer ko, parce que c'est pas sûr, mën na indi yeneen ak yeneen. Sénégal rek nga gis réew mu nga xamante ni si dafa am dialogue islamo-chrétien, comme islam bi ak chrétien bi ñoo mën a dialoguoo te bokkuñu te bokkuñu diine.
Diine.
Kon je pense que wax dëgg Yàlla tarixee war nañoo mën, te ñun ñëpp ñu Yàlla la ñu gëm. Kon wax dëgg Yàlla ñun war nañoo mën a jàmmoo, doon benn. Yii Cheikh baaxul te day indi ay mbir. Bu lépp luñ ko mën a moytu muy histoire, nañ ko moytu, xam ne jàmm ci la lépp xaj.
moo gën a Jërëjëf, am na solo, am na solo bu baax a baax a baax. Di leen di waxaat ne seen.